Wa taqyidu bi sifa. Dañuy jàng baabul aam wal xaas, al aamu wal xaasu wala al aamatu wal xaasatu. Ci buntab al xaas ci ngay fekk li ñuy tuddee al mutlaq wal muqayyad. Xaas ci boppam dafa am hunaaka xaas mutlaq wa hunaaka xaas muqayyad. Ñu bari dañuy jaawale di juum, jàpp ne buñ ne aam mooy mutlaq luñ boyal, buñ ne xaas mooy muqayyad luñ tënk. Seen maanaa moo xaw a niroo waaye bokkuñ dara. Mutlaq ak muqayyad yépp ñu ngi ci biir xaas. Boo xamee aam xam xaas, xaas ci boppam ci biiram ngay fekkaat xaas mutlaq ak xaas muqayyad. Moo tax loolu lay leeral fii: wal muqayyadu bi sifati yuxmalu alayhi al mutlaq. Wal muqayyadu, xaas buñ tënk, bi sifati ci aw melokaan, yuxmalu def na yan ko alayhi ci moom al mutlaq buñ joyal ba. Loolu mooy lan? Mooy kar raqabati, niki ab lan jaam. Raqaba mooy baat. Jaam dañuy yeew buum ca baat ga, moom gañ ko moom dafa mel dañuy yeew buum ci baatam, moo tax ñu di ko raqaba. Xuyidat dañ koo tënk bil imaani ci gëm fii baadil mawaadii ci lenn ci barab yi. Wa utlaqat, waaye ñu itlaaq wax raqaba rek, tënkuñ ko ci dara, fii baadil mawaadi ci yenn barab yi. Léegi fa yuxmalul mutlaqu ala al muqayyad, ñu jël buñ joyal ba yen ko ci bu ñu tënk bi, boolante yépp tënku leen. Loolu la wax. Balaa ñuy jàll ñu gën a leeral, gannaaw bi ñu xamee am xam xaas, mu wax la yi ñuy taxsiisee, ya ñuy taxsiisee. Tudd na ci istisna, leeral na ko, tudd charte, leeral na ko. Ñetteel ba mooy sifa. Sifa boobu nag ci lañ toll ne. Waaw, nga bàyyi xel bu ñu waxee sifa, naxtu ba nga xamoon ci naxwu day dugg ci biir, ndax naxtu aw melokaan lay doon ci man ut ak charte yam daan àndal. Waaye nag sifa ëpp na lool. Am na sifa mën naa ñëw ci anam goo xam ne du doon naxtu. Kon naxtu boo gis rek sifa la, waaye du sifa boo gis naxtu la. Waaw, badal sax mën na ko, wala xaal yëpp waa sifa lay doon. Waaw, boo ne jaa fulaanun daaxikan, dañ ñëw indil melokaan boobu ñëwee rek, loola sifa la, mooy bu mu ñëw defoon rek wala raakiban. Kon sifa ci niñ koy waxee fii moo gën a yaatu fuuf naxtu. Naxtu yëpp a ngi ci biir, am na yeneen yu ci dugg yoo xam ne bokkul ak naxtu. Waaw, waxoon nañ boo waaji ne woon hada waqfun ala awlaadi al fuqara wala ala awlaadi al muxtaajin, doomam ya ñàkkul bokkuñ ci. Sifa bi moo ko tënk, moo ko taxsiis. Yonent bi wax na ko ci xadis: man baa naxlan muabbaran fa samaratuha lil baa'i'i illa an yashtarita al mubtaa. Képp ku jaay tàndarma guñ lan ah guñ góoral, wal ibaaru at tazkir, Ibn Abi Zayd waxoon na ko ci risaala, ibaar mooy at tazkir, góoral. Man baa ku jaay naxlan tàndarma, moom na ko itlaaq, waaye mu teg ci sifa naxlan muabbaran, tàndarma guñu góoral, fa samaratuha lil baa'i. Boo amee tàndarma goo góoral jaay ko, te ba ngay waxaale ka koy jënd garab gi nga ko jaay, tudd leen meññet maag la ci jëm, gannaaw góoral nga ko meññet ma, yow baa'i, yow mi jaay yaa ko moom, day ñor nga jël sa dagg sa meññit door koo jox garabam. Lu dul moom moo ko charte ne la meññet mi kat dama koy jëndaale, nga nangu, waaw kay, illa an yashtarita al mubtaa wa al muslimuna ala shurutihim. Waaye bu ngeen tuddul dara lu jëm ci meññet ma rek, fa samaratuha lil baa'i. Waaw, bu doon tànn bi ko xam ne xayru mu abbar nag, góor luñ ko, kon ka ko jënd moo koy góoral mu door a meññ, moo meññ itam. Góob boobu sifa la boo xam ne naxtu la, waaye sifa mën naa ñëwee ci anam goo xam ne ci naxwu du doon naxtu. Hada waqfun ala awlaadi almuxtaajin. Almuxtaajin mën naa nekk badal ci awlaadi, wala hada waqfun ala awlaadi almuxtaajina minhum wala alfuqaraai minhum. Almuxtaajina minhum mooy awlaadi. Walillahi ala nnaasi xajjul bayt man istataa ilay sabilan. Istitaa melokaan la, man gi, waaw, melokaan la woo xam nekkul ca ku lottu ka, loolu badal la waaye sifa la.
Sifa la bu ñëwee ci badal. Yàlla ba muy wax àtteeb ku rey rëbbu gannaaw xarmal, wa man qatalahu minkum mutaammidan, wala ca xurum ja, wa man qatalahu minkum mutaammidan, mbir mu aji tay, nga xam ne rey ga dafa ànd ak moom moo ko tey, loolu melokaan la yoo xam dafa ñëw ci lan xaal. Fa jazaau mislu ma qatala min an-naam. Yooyu yëpp ay sifa la. Kon yooyu nga xam ko. Moo tax wal muqayyad luñ tënk bi sifa, bul jàpp ne sifa mooy naatu rek, naatu axa kay, waaye ak ay ñoom xaal ak badal ak melokaan nu mu ñëwee rek. Yoxmalu alayhi dañ cay yen al mutlaq. Waxoon naa la mutlaq ñenn ñi dañ koy jaawale ak am, muqayyad ñi di ko jaawale xaas, te bokkuñ. Parce que am dafa nekk lu matale lu bawul dara. Mutlaq luñ joyal nag dañ koo joyal ci biir nangam bi génnul foofa, moo tax ci biir xaas dong lay nekk. Tey buñ ne la woon akrimi tullaaba, ñii sàkku xam-xam ñëpp ay tullaab la, ñëpp a ngi ci biir, loolu mooy am. Waaye bu ñu doon akrim taaliban, waaw mel na ne am la, ndax benn taalib boo teral rek jëfee nga lañ la digaloon, waaye du caagin da ngaa war a teral mboolem tullaab yi, bële moo matale woon, loola mooy am, bii xaas la. Léegi wal muqayyadu bi sifati nag yuxmalu alayhi al mutlaqu ka raqabati, ni ko ab jaam quyidat bil iman fi baad al mawaadi wa utliqat fi baad al mawaadi fa yuxmalu al mutlaqu ala al muqayyad. Loolu day jublu day junju alquranul karim. Yàlla ba muy wax ci xeeti kafaara yi goreel, ci misaal kafaara koo xam dafa rey nit, waaw taxriiru raqabatin mu'mina, jaam boo xam ne bu gëm Yàlla. Waaye ka zihaar walladina yuzaahiruuna min nisaa'ihim summa yaquuduuna lima qaalu fa taxriiru raqabatin rek, foofu amul mu'mina. Léegi nag fuqahaa yi daal di wuute, ñu ne bu dee kafaara ak rek kafaaratul qatli, jaam ba faw day nekk jullit ndax Yàlla moo ne mu'mina. Bu dee kafaaratu zihaar, jaam ba mën naa bañ a doon jullit ndax raqaba rek la Yàlla wax, jaam mut la xam. Am na fuqahaa yu ko dégg noonu, am ñu wax lii mu wax ni mooy yuxmalul mutlaqu ala al muqayyad fa tahriiru raqabatin gii ci suratul mujaadala, doonte mu'mina newu fi, dañ koy yéegal ca fa mu tudde woon mu'mina fa rek, min qabli an yatamassa. Léegi nag baatu sharia yi ci buntab xaas, moo xam ci alquran wala ci wax yonent bi, dafa am baat yoo xam ne dañ leen itlaaq, amul benn tënk. Yooyu moom la ishkaala fii, baat yi itlaaq ànduñu benn tënk, dañ leen war a jëfee seen itlaaq rek. Yàlla ba muy wax jigéen ñi nga xam ne mënoo leen takk soxna, dajaa boole wa ummahatu nisaikum ci misaal, ak yaaye seen soxna, soxna si nga xam ne sa soxna la, yaa xam da nga koo takk sëy moom dool koo fase mu wala mu dee, wala da nga koo takk tey wàcc ko tey sëyoog moom, wala da nga koo takk tey mu faatu sëyoog moom, yaaye moom xaraam na rek, ndax Yàllaa ko tudd wa ummahatu nisaikum daal di koy jooyal, amul dara lu ko mën tënk. Moo tax ci jooyal gi lañ koy bàyyi. Booy fas soxna si, fasal nañ la ko, dem fasal nañ la ko rek, yaayam xaraam na la, amul wét nga ak moom ak wét doog moom. Ñaareel bi mooy yoo xam ne moom sharia da koo taqyid, da koo tënk, itlaaqewu ko fenn. Yooyu it dañ ko war a bàyyi ci ak taqyidam, kenn du ko itlaaq. Ci misaal, fa man la may jit, Yàlla day wax fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni, kenn du la wax ne ñaari weer yi bu la neexee woor tey jël beneen bés wooraat fukki fan jëlaat, déedéet, mutataabi'ayni Yàlla ko tënk, ñaari weer yoo xam ne dañ leen di toftale min qabli an yatamassa. Waaw, kon ku woo xam ne dafa zihaar ak soxnaam wala kafaara woor, faw day toftale ñaari weer ya, faw it min qabli an yatamassa, balaa ñuy sëy ñoom ñaar woor gi day am ba noppi. Gis nga dañ koo tënk ñaari yoon, shahrayni mutataabi'ayni, tënkaat ko ci min qabli an yatamassa. Loolu it lu leer la. Ñetteel bi nag moom mooy indi wuute bi ñu doon wax léegi, mooy boo xam ne dafa ñëw fii ñu itlaaq ko, faneen ñu taqyid ko, ndax dañuy bàyyi bu ne palaasam wala dañuy jël muqayyad ba mutlaq ba kon yéen ko ci muqayyad ba boole yëpp tënk. Loolu mooy wuute bi ñu doon wax léegi. Waaw, suuratu Nisaa Ca kafaaratul qatli fa taxriiru raqabatin mu'mina nga fay fekk. Ca suratul mujaadala kafaaratu zihaar nga fekk fa fa taxriiru raqabatin min qabli an yatamassa. Waaw, nga xam ne att yi moom benn la, yépp mooy goreel jaam. Bee mu itlaq ko goreel jaam rek, bële mu tënk ko jaam bu gëm Yàlla. Wutee borom xam-xam yi ñëw ñu ne xeeti kafaara yépp rek jaam ba day nekk mu'mina. Am ñu ne déedéet, fi mu waxee raqaba rek jaam mutlaqan doonte jéeféer la baax na fa, mën naa kafaara, loolu la. Waaye nga bàyyi xel ne att yi benn la, te att yi mooy yépp goreel jaam la. Bu doon att yu bokkul, ñaari att yu bokkul la, benn werante amul ci ne mutlaq ba dañ koy bàyyi ci itlaqam, mu xayat ba ñu bàyyi ko ci xaydoom, jotewuñ dara. Loolu mooy Yàlla jàngale na ci alquran jàpp, jàngale tiim. Waaw, muy jàpp muy tiim, xam nga bokku ñaar lañ. Ba muy jàpp, ba muy wax ak loxo, lu mu wax? Fa'silu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Nga xam loxo yi da koo xaydu, da koo tënk ilal marafiq. Bu dee aaye tiim nag moom dafa itlaaq, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu. Waaw, wa aydiyakum foofu amul ilal marafiq. Comme att yi bokkuñ nag, njàpp dañ koy bàyyi ca mu doon farata, booy raxas loxo nga raxas ko ba ci concee, ndax Yàlla ko tënk ci concee. Tiim nag farata ji mooy masaa sa cat baaraam ba ci sa tenqul ba ci sa takku jara. Waaw, doo jël bukk bii mukk naan dama koy yem ci bële, ndax ñaari mbir la yoo xam ne jotewuñ dara, bee jàpp la, bii tiim la. Waaw, tey yadu ci loxo arabiya, loxo bu ko arab waxee mooy tàmbalee cat baaraam ba ci takku jara. Waaw, moo tax ku sàcc sax bu ñu dee dagg loxo bi foofu lañ koy dagg. Lu tax bu ñuy jàpp ñuy raxas suñu loxo ba ca conc ya ilal marafiq gi Yàlla tudd, bu fi amul woon dañuy yem ci takku jara rek. Wa yajuuzu taxsiisul kitaabi bil kitaab wa taxsiisul kitaabi bis sunna wa taxsiisu sunnati bil kitaab wa taxsiisu sunnati bis sunna wa taxsiisu nutqi bil qiyaas wa na'ni bin nutqi qawla Allahi taala wa qawla rasuli sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba léegi ñu ngi ci buntab al aam wal xaas. Aam pare nañ ci bu yàgg, al xaas ci lañ tolloon, wax taxsiis ak muxassis. Taxsiis ga doon ñaari xeet, muy ban ak ban mbay?
Taxsiis muqayyad ak taxsiis mutlaq.
Muy taxsiis muttasil ak taxsiis boo xam ne munfasil la. Taxsiis bi nga xam ne muttasil la, wax na la ya ko daan def, muy charte, muy istisna moo jiitu, ñaareel bi mooy charte, ñetteel bi mooy sifa. Sifa, naatu ak ay xaal ak badal yëpp dañuy dugg ci biir. Ci biir loolu mu leeral la al mutlaq wal muqayyad. Wax naa la ñaar yëpp ci biir xaas la. Xaas bi mooy nekk boo xam ne mutlaq la ak boo xam ne muqayyad la ci nangam. Gis nañ misaal yi ci ñëw yëpp. Léegi nag ñu ñëw ci ñaareelu xaaju taxsiis. Waxoon nañ taxsiis muttasil ak yi ci aju yëpp. Léegi ci munfasil lañ ñëw, ak taxsiisul munfasil. Moom la wax ne wa yajuuzu dana dagan taxsiisul kitaabi, taxsiisal alquran bil kitaabi ci alquran. Loolu moom bëri na. Taxsiisul kitaabi bil kitaab, alquran wax fii itlaaq, waaye beneen aaya ñëw taxsiis. Maanaam alquran wax mu nekk loo xam ne am la, beneen aaya ñëw daal di koy lan taxsiis. Loolu am na ca wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Jigéen ñu ñu fase dañuy muñandiku di iddawu ba am ñetti laab, ñetti laab. Loolu al mutallaqaat am la min alfaadil umum, comme niñ ko jànge woon. Soxna si nga takk wéet ak moom, wala koo xam da nga koo takk wàcc ko wéetu leen, yépp a ngi ci biir. Yàlla taxsiisul ko ca yaa ayyuha alladina amanu ca suratul Ahzab, ida nakaxtumul muminaati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taataddunaha. Bu ngeen takkee ay jullit yu jigéen, fase leen njëkk ngeen di sëy ak ñoom, Amee luñ leen benn xedda bu ñuy xeddaw. Moo tax jigéen ji ñu fase qabla duxul, bu gisee beneen jëkkër tey mën naa sëy tey bu ko neexee. Kon aaya bii ci suratul Ahzab taxsiisal na bawoon ci suratul Baqara, muy wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru.